Saliou borom ndigal, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax cofeel gi muy feeñal ci man ngir jëmmi Serigne Touba ak xaside yi Serigne Touba yi. Tey ci gàmmu gi daa yendoog ñun toog di déglu xaside yi Serigne Touba yi. Loolu day firndeel rek bëgg gi mu bëgg xaside yi Serigne Touba yi ak ñi koy jàng. Ñun jàngkat xaside yi day gis nañu ne suñu diggante ak Serigne Béthio na mu meloon, Serigne Saliou da ko feddali, maanaam continuité la rek. Ndax wolof dafa ne dooma di baay, dooma di baay, ndax lu waay di yóotu cëru baay, boo fa rombee doom doo ko fa fekk. Moo tax ba ñu Sëriñ Muntaxa xalifatul am joxe ndigal ñu topp Sëriñ Saliou borom ndigal, dañ koo jëfee te xam ne suñu tawféex la, suñu njëriñ la, ni ko Sëriñ Muntaxa waxee ne ku la topp borom tawféex la. Waaye moom de dafa neex a sax topp, ndax yërmandeem ak bëggam bi mu bëgg taalibe yi baayam yii, tatagal leen, uuf leen, soxlawuñu dara, jooy ñu Sëriñ Béthio, ndax Sëriñ Saliou borom digal cuun fa baayam tegoon tànkam képp la teg tànkam, na baayam ànde woon ak ñun képp la ànde ak ñun. Ñu ngi koy sant bu wér tey di ñaan nag musut baayam ay aw fan. Naal gi baayam naaloon ci tarixatul muridiya, Sëriñ Saliou borom ndigal yeggale ko ba def lu ko raw fuuf fuuf fuuf. La ma sëriñ bi ñaanuloon ba sama wéyjur làqoo ne ma maa ngi ñaan liggéey ba sa bàyyi tàmbale woon nga yeggale ko ba def lu ko raw fuuf, maa ngi koy dellu di ko ñaanal xalifaam bii mu yeggale liggéey bi Sëriñ Béthio tàmbale woon ba def lu ko raw fuuf ci yoonu murid. Ah, yaa ko waxal sa bopp, c'est tout le contraire. Waaye xam naa ci leen de, képp koo xam ne man de sama bopp laa jël exemple, képp kuy jaay mën a wér boo dikkee ci man da ngay riigal. Képp ku jaay mën a julli wala mën a naafila boo dikkee ci man da ngay riigal. Képp ku jaay ak sellal boo dikkee ci man da ngay riigal. Alxuraan nag soriwuma ci, waaye li ma ci xam de gëm naa ne ñi jàng alxuraan xamuñu ko ci. Loolu nag Yàlla moo koy def. Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ngëneelu Yàlla nag ci ku neex la koy def. Man ngaa bañ a mokkal alxuraan xam ci alxuraan loo xam nit ñi xamuñu ko. Man ngaa bañ a mokkal alxuraan di jàngale alxuraan loo xam ne xaafisul alxuraan yi xamuñu ko. Xaside yi Sëriñ Tuubaa nag moo amuñu ci morom, ndax mokkal xasida boot say loxo di ko jàng te doo ko xool, loolu yi ku ne xam ne ne gannaaw daaree Sëriñ Saaliw ya Sëñ Béthio ko xewal ci jamono. Moom sëriñ bi day la muy def ci taalibeem lu ci bëri du lu fës. Man nu sëriñ bi jëflante ak man lu ci baree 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 bare ci gént la, gént goo xam ne doo ko nattable nag, ndax daf lay leer ni bëccëg. Defar gi nag moom da ngay xëy rek defaru gis sa bopp, waaye nag am na fu sëriñ bi jaar ak yow ci baatin, ndax dañ na sëriñ bu mat sëriñ dafay jël sa baatin moom tàbbal ci baatam fóot ba mu set delloo la ko. Moo tax nga gis taalibe Sëriñ Béthio yi lu seen jotaay bari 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 doo ci gis ku tux, doo ci gis ku yore butéelu sàngara di naan, doo ci gis kuy def naka sudul noonu. Ay nit ñu sell la ñu doon. Sëriñ bi daan na wax naan man de bëgguma ay jibri keleng, dee leen motu ba set wecc, dee leen sol lu set wicc, di xeeñ lu neex. Je veux que vous cultiviez l'excellence. Fu ngeen dem ak fu ngeen mënti dem ak fu ngeen mënti neex ak lu ngeen mën di liggéey, cultiver là-bas l'excellence. Man sama domaine boo ma laajtee dama naan la sama domaine kenn mënu ma ci. Bu dee wàllu xam-xamu xam garab rek ci li may yëngu, fi ma toll ci at ak fi ma toll ci xam-xamu xam garab, je défie quiconque ne kenn ëpp ma xam-xam ci garab, xam-xamu garab fi ma toll. Te loolu ci barke Serigne Béthio lañ ko amee, ndax moo ñu ko tegtal, moo ñu tegtal xeetu xam-xam boobu ne nañ ko topp, nañ ko jàng ji ci suñu mbokk soose. Lim daan jëflante ak ñun lu ci bëri nag ci baatin la. Amaana am na nit ñoo xam ne saayir la daan jëflante ak ñun, waaye du ñëpp la sëriñ bi mën a jëflante ak ñoom saayir. Ñun nag lu cëpp li sëriñ bi daan jëflante nu ci baatin la. Ñu ngi koy sant bu wér. Waaw, man sama soxna sëñ Béthio ma ko may. Maa ngi profité di ko sant, di ko gërëm. Soxna Mame Bousso Gueye daa bokk ci ñi Sëriñ Béthio uuf tudd leen ci kuréel gi. Ni ma ko mayee boobu sëñ baa ngi bitim réew, sëñ Babacar Mbay jëwriñu jantul max waa la jox ndigal ne ko nañ takk sëy bi. Ñu ngi ko takkee ca pénc ma, la ca war lépp ci can ak lépp ma def ko.
Comme ni ñuy mayee sëy yi de manière générale rek. Waaye nag sëriñ bi moom, bu fekkente ne daan na teew, bu lay may sëy ci barkeb Sëriñ Saliou la koy takke teewlu li Sëriñ Saliou ko nanguloon. Waaye nag laataa loolu la war lépp ci sëy ba danañ ko def, te sëy ku ne xam ne can moo ci ëpp solo ak biral ko ca kaw, maanaam seereloo ko mbooloo mi. Te sëñ bi ci mbooloo la daan mayee sëy. Sañ-sañ bi mu amoon nag bay mayee ci barkeb Sëriñ Saliou moo fa yeggoon, te Sëriñ Saliou nangul nag ko. Loolu yi sax day doon mbir mu xóot moo xam ne duñ mën a développé, ndax Sëriñ Saalihu boo ko adatee Saalihu 99 la lay jox, mu ëmb tur Yàlla yëpp, mu ëmb asmaul xusne yi. Day doon mbir mu xóot ci tasawuf Sëriñ Saalihu barkeem. Waaye nag du loo xam ne luñ mën a leeral la, waaye sëriñ bi ci la daan mayee, te ñëpp xam nañ ko, ñëpp tegoon nañ ci seen bët, te Sëriñ Saalihu fekkee woon ne ko te daa ko tere. Doy na waar lool sax, waaw, ndax Sëriñ Saliou de ba mu làqoo ba sëñ Béthio làqoo, li ma yëg rek laa yëg, ndax ñoom ñaar duñu leen kenn lañ. Waaw, li ma ciy yokk rek mooy woo cantaakoon yi nekk ci diaspora bi ak cantaakoon yi nekk ci réew mi, bàyyiwuma kenn nag, ne leen ñun ay murit leen, te ay murit de kuñ ko wax, li Sëriñ Abdou Lahad wax rek, buñ la nee murit, koo xam ne boo ko jàppee tudd aw murit, soo ko bàyyee doo tudd aw murit, suñ lay woowee murit Sëriñ Tuubaa. Kon bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.